Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaaneeti istuwaar bu doya doy waar te yéeme, te mooy soxna soo xam ne dafa tolloon diggante, nekkoon en état de grossesse. Yàlla dogal mu faatu. Ginnaaw bam faatoo, ñu jébbal ko boroomam, e boroom këram daldi ñëw sulli bàmmeel ba, fekk liir ba ca biir bàmmeel ba muy dund. Mbokk yi, bu ñuy waxtaane histoire bu mel nii nag, liñ ci jublu mooy nit ki buy ñaan Yàlla war naa tegginal baat yi muy jëfandikoo ci ñaan gi. War naa natt baat yi bu baax, segg ko, settantal ko, mesurer ay parolam. Lu ko mooy rekk, nit ki mën nay ñaan lu baax, far lu baax la soppaliku musiba, wala sax mu ànd ak musiba, wala sax muy ñaan Yàlla nangu ñaan ga ci anam goo xam ne day ëpp wala mu manqué. Mbokk yi, loolu lépp nag, incha allahu rabbi, bu ngeen ñu toppee ba waxtaan wi mat, dina leer. Mbokk yi, ngir dugg ci waxtaan wi, dama naan ci jamonoy Seydina Umar Ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, dafa am benn bis benn waay dikkal ko, benn waay ñëw ci moom, moom Seydina Umar. Waa ji nag mi ngi ànd ak xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Bi mu nee tëll rekk, Seydina Umar gis ko mook xale bi, mu daal ne ko: "Yow moom, yaag sa doom ji nuroo ngeen lool di. Ni ngeen nuroo daal, mën nañ koo méngaleeg ni baaxooñ di nuroog baayam." Xam nga baaxooñ yi moom, baaxooñ yi ni ñuy nuroo dafa ëpp. Moo tax Seydina Umar wax ko lu mel noonu, ne ko: "Yow daal, ni nga nuroog sa doom ji, mi ngi mel na ni baaxooñ di nuroog baayam." Ci noonu góor gi daldi tontu Seydina Umar ne ko: "Yow kilifa gi, maag sama doom jii dey, boo xamoon suñu histoire, bu ma la ko nettali woon, dinga gën a yéemuwaat ci Yàlla, dolli ca la nga yéemu woon." Naka la wax loolu rekk, Seydina Umar daa di jekkalaat toogaayam, ne ko: "Bismillah, nettali ma sa histoire yaag sa doom ji." Góor gi ne Seydina Umar: "Dafa amoon benn bés ma jàppoon yoon di waaja tukki, tukki bu ma ñoroon nag, tukki bu ma ñoroon.
Te booba fekkoon sama soxna ëmb, tolloon diggante, nekkoon en état de grossesse. Te booba xale bii ma àndal la ëmboon. E ëmb ba sori woon lool nag, ba nga xam ne ay fan yu néew moo teewoon mu mucc, accoucher, am doom. Bi may waaj a tukki nag, ma daal di tàggu soxna si. Soxna si ne ma: "Kilifa gi, moo ndax loolu xalaat la lii nga nar, ndax jag na? Xanaa gisoo fi ma tollu, sama ëmb bi ak ni mu soree? Boo ma fi bàyyee wan ma ginnaaw di tukki, am lu ma dikkal ci diggante bi, kan moo may jàppale? Maanaam aw mat dikkal ma ci diggante bi, fekk yow nga nekk àll tukki, su boobaa dinaa jaaxle di, kan moo may jàppale?" Ci noonu góor gi nee na, ma daldi taxaw ab diir di xalaat. Waaye nag nit ak lim bëgg, pour génne ko ci du yomb, pour mu génn ci boppam itam du yomb. Booba daal man tukki rek laa gis. Waaw, may xalaat nag, di xalaat, di xalaat, di xalaat, di xalaat, naan: "Waaw, sama soxna si bu ma ko fi bàyyee ak fi mu toll, bu ko aw mat dikkalee dina metti de. Waaye nag sama tukki bi itam, wax dëgg Yàlla, mënut a ñàkk, ndax soxla su far, soxla su ñor moo may yëkkati, soxla su ma yitteel." Waaye finalement daal man daal tukki bi laa gis. Ci noonu nag laa ñëwaat ba jege sama soxna, ba gën koo jege, daa di jël sama loxo teg ko ci biiram, maanaam ci biiru soxna si, daal di wax baat yi ne ko, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla ne: "Allahumma inni astawdi'uka ma fi batni zawji." Ma ñaan Yàlla ne ko: "Yow Yàlla, maa ngi lay dénk, maa ngi lay dénk li nekk ci biiru sama soxna si, sama soxna si daal, li nekk ci biiram, maa ngi la koy dénk, nga sàmmal ma ko." Mbokk yi, jàpp leen bu baax terme bii nga xam ne moom la góor gi utiliser bi muy ñaan ak li mu nar a jur. Waaw, bu ngeen ko jàppee rek, dégg waxtaan wi dina gën a yomb, dina gën a yomb, incha Allahu rabbi. Góor gi nee na bi ma ñaanee loolu rek, ñaan Yàlla ne ko: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay dénk boog li nekk ci biiru sama soxna si, nga sàmmal ma ko." Bi ma ñaanee ba noppi rek, sama xel dal, ma jàpp ne léegi mën naa tukki, incha Allahu rabbi, dinaa dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekkaat fi jàmm. E ci noonu ma daa di tukki. Góor geey wax de, nee na mu daa di tukki. Nee na ba ma demee fa ma tukki nag, am fa ay fan wala weer wala ay weer, en tout cas daal def na fa temps bu yàgg, di dox ay soxlaam, di dox ay soxlaam ba soxla yi mat. Góor gi nee na bi sama soxla matee, ma ne nag delluwaat sama dëkk jot na. Ci noonu laa takkee samay bagage, daa di dellusiwaat ci dëkk bi, ñibbisi. Waaye bi ma ñibbisee, naka laa dugg sama kër rekk, kër ga wéet, kër ga wéet, àll ne seen ndaw, lépp ne tekk, fekkuma fa sama soxna. Waaw, ndeysaan, kër ga wéet, fekkuma fa sama soxna. Waaye samay dëkkandoo ak samay mbokk, ku ci yëg ne ñibbisi naa rekk, dangay bàyyi li nga doon def lépp, daal di ñëw fekk si ma ci kër gi. Waaw, may gis daal ay nit di ñëw ci kër gi rek, di ñëw rek, di ñëw, mbooloo mi bari lool. Te li ci gën a yéeme mooy nit ñi, ku ñëw ba nuyu ma rek, danaan ma siggil ndigaale. Ku ñëw nuyu ma rek ne siggil ndigaale, siggil ndigaale, siggil ndigaale. Waaw, ma ne leen waaw, Ana sama soxna? Ana sama soxna si ma fi bàyyi woon? Ñu ne ma sa soxna si dey faatu na, avant muy am doom la faatu. Xëy na dafa nekkoon di jànkoonteeg aw mat ba Yàlla jaarale ci bakkanam mu faatu. Ginnaaw bi mu faatoo nag, wuutu nañ la ci moom sa ginnaaw, wuutu nañ la ci moom sa ginnaaw, taxawu nañ ko niñ war a taxawoo ab jullit ci wàllu sang ko, sang ko, jullee ko, jébbal ko borom bi subhaanahu wa taala. En tout cas daal suul nañ ko moog li mu àndaloon ci biir bi. Góor gi biñ ko waxee loolu mu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah. Mu daal ne ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy dellu, maa ngi sant Yàlla. Ci noonu góor gi nee na ma daa di génn ngir seeti bàmmeelu soxna si. Waaw, dama wax waa dëkk bi, dëkkandoo yeeg mbokk yeeg xarit yi, ne leen tegtal leen ma bàmmeelu soxna si, wan leen ma fi ngeen ko suul. Ñu tegtal ko, muy génn nag di xooli bàmmeel bi. Waaye li ci gën a yéeme mooy naka la jub bàmmeel bi rekk mu seen saxaar di ci bàyyikoo, saxaar di génne ci bàmmeel bi di yéeg rekk ci kaw, saxaar su baree bari daal mi ngi génne ci bàmmeel bi. Waaw, góor gi nee na ma daa di laaj mbooloo mi, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yeeg yooyu, ne leen waaw, saxaar sii di bàyyikoo ci bàmmeelu sama soxna sii, lu ko waral? Góor gi nee na bi ma laajee rek ñu ne ma saxaar si de yow la jaaxal, yow miy gan, yow mi demoon àll, waaye ñun ñi nekkoon ci dëkk bi ñun moom saxaar si jaaxaluñu, ndax depuis ba ñu suulee sa soxna si ba léegi ca la saxaar si commencé woon di génn ci bàmmeel bi ba tey jii. Waaw, ñun nag xamuñu lu ko waral. Góor gi nee na ma ne leen man de saxaar si xalaat bu rafet rek laa ciy am, njort lu rafet rek laa ciy am, waaye duma ci xalaat lu ñaaw, ndax sama soxna musuma koo xame lu ñaaw. Maa ko yilif nag waaye yebuma ko, ndax lu baax laa ko xame woon ci fonk julli, fonk woor, alalam itam mu fonkoon di ci génne azakaak di saraxe. En tout cas daal ay jëf yu baax rek laa ko xame woon. Après ma tegal leen ci ne leen moom góor gi mooy wax de, ma ne leen waaye nag bàmmeel bi moom dinaa ko sulli, dinaa ko gas, dinaa ko sulli ngir xam, ngir gëstu lan moo waral saxaar di ci bàyyikoo. Allahu akbar. Góor gi nag ni mu ko waxee noonu la ko defee. Nee na ma daal di jël samay jumtukaay, ay peel ak i pikk ak yu mel noonu yu mën a gas, di gas di gas di gas di gas di gas di gas ba jot ndaw si. Bi ma jotee ndaw si, gisaale naa lu yéeme nag, te mooy dama fekk sama doom toog, sama doom, maanaa doom ji ndaw si ëmboon, te mooy xale bi mu àndaloon moom góor gi ñëw ci Seydina Umar. Waaw, góor gi nee na dama gas bàmmeel bi rek ba àgg ci néew bi, ma gisaale sama doom toog di xool, ne xewu di xoole, di noyyi, maanaam di dund rek. Waaw, toog ci wetu yaayam, yaayam ji faatu, mel ne ku koy sàmm. Waaw, moom daal day mel na daal dañ ne ko woon toogal sàmm sa yaay ba sa baay ñëw jël si la. Waaw, waxiin la.
Waaye nee na nag moom ndaw si muy sama soxna si yaayu xale bi moom maa ngi ko fekk rek ci melokaanu néew, moom daal melokaanu ku faatu la yore. Waaye xale bi ginnaaw moom mi ngi noyyi di dund di xoole, dama ne ko cas rek daa di koy génne ci bàmmeel bi, maanaam dama jàpp xale bi génne ko ci bàmmeel bi. Ah waaw, ndax dama ko fekk ci melokaanu dund, ma génne ko ci bàmmeel bi. Sama soxna si nga xam ne nag melokaanu ku faatu la yore, moom ma daal di koy suulaat ba mu jekk. Naka laa suulaat soxna si, naka laa suulaat soxna si, nara jël xale bi bëgg a dem rek, ma dégg am kàddu gu kawe, kàddu gu foor gu bàyyi ko ca kaw asamaan, wax ak man ci baat yii ne ma: istawda'ta Allaha wadi'a laqad radda Allahu ilayka wadi'atak. Kàddu gi dafa mel ne dane ma léegi nag Yàlla deseelatu la dara, ndax dénkoon nga ko te delloo na la lim la li nga ko dénkoon. Waaw, kàddu gi loolu la ma wax, Yàlla deseelatu la dara ndax la nga ko dénkoon delloowaat na la ko. Mbokk yi, wax baa ngoog nag, la nga ko dénkoon delloowaat na la ko. Loolu mooy lan? Nañ delluwaat ci terme bi góor gi utilisé woon ba muy ñaanal soxna si. Ñaan ga dafa manqué, ndax ba muy bëgg a tukki dafa jëloon loxoom teg ko ci biiru ndaw si ne: yow Yàlla, maa ngi lay dénk li nekk ci biiru ndaw si. Wax na dëgg de, waaye des na. Ndax lan? Lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Li nekk ci biir bi ginnaaw Yàlla ndaw see ko waral nag, doonte ñoom ñaar ñoo ko sabablu. Kon lu tax góor gi ñaanal li ci biiru ndaw si ba noppi bàyyi ndaw si? Foofu la juume. Moo tax boroom xam-xam yi ne góor gi dey dafa juum, dafa juum dëgg dëgg dëgg. Ba muy dénkaane daal mënoon naa dénk Yàlla ndaw si ak lim àndal, boole leen ñoom ñaar ñépp dénk Yàlla. Te bu ko defee woon noonu wax wax ju ma sëkk, kon du ñëw ci këram mukk ñibbisi ñu naan ko sa soxna faatu na. Kon day fekk ci këram soxnaam ak doomam ñu ne cocc di dund, ñu ne cocc di dund. Waaw, ah mi ngi mel na nga nekk ci kër bëgg añ bu neex, nga naan Yàlla na añ bi neex, Yàlla na maafe bi neex, wala ceebu jën bi neex, wala suppu kànja bi, wala Yàlla na reer bi neex. Ah, te boolewoo ci ñaan gi kiy togg Yàlla na wér, am jàmm, am xéewal. Añ bi kiy togg. Ah, loolu itam lu jar a bàyyi xel la mbokk yi. Kon loolu daal dañ ciy jàng ne Yàlla moom képp ku ko dénk, képp ku ko dénk mu sàmmal la li nga ko dénk. Waaye ku koy ñaan itam na nga xam terme yi ngay wax. Waaw, ndax léeg-léeg nit ñaan, ñaan ga nangu, am luy ñuul ca soow ma, fekk du ci Yàlla, waaye ci moom la, ci ay terme moom la. Waaye beneen bi itam ndeke Yàlla tëlewu dara, moo tax buñ ko tàyyee ñaan dara, Yàlla tëlewul dara. Kon nag ñun jaam ñi buñ ko tàyyee ñaan dara dara dara, la nga jàpp ne lii munta nekk, wala la la gën a jaaxal ba nga jàpp ne lii daal jomb na la, essayel nga ñaan Yàlla rek te gëm, nga ñaan Yàlla te gëm. Looloo tax fu ñu toll di leen di indil ay secret ci wàllu ñaan. Waaw, ñu bëree bëri nag jàpp nañ ne àdduna moom réussite wala mucc ay pexe ya koy maye wala alal. Déedéet, pexe amul de, Yàlla rek. Ndax in uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Waaw, pexe taxul kenn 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 réussir, pexe taxul kenn mucc, Yàlla rek, Yàlla rek. Kon nag mbokk yi, dañu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.